Dara xanaa ñu pare ci man rek. Léegi nag li may tàqaleeg yow, naa ci daw rek jéem ci li ma mën.
Waaw.
Xam nga tey góor amul daara lu ko lien ak lu dul góor. Jigéen amul daara lu ko lien ak lu dul jigéen rek, parce que Yàlla bindeewu ko noonu. Loolu laa lay wax nii.
Mais nag artistes yi tamit, wax dëgg Yàlla, c'est vrai que mbir mi metti na lool, mais am na fu Baye Cheikh jaar ak ñoom xanaa nag.
Non, xam nga loolu moom Loolu moom ñoom la.
Solidarité.
Loolu moom man xam nga du ma si wax, sama yoon nekku ci. Du dëgg, loolu moom ñoom la, ku mu jaar ak fenn. Mais tey am na ñoo xam ne li ñuy def duñ la ko wax. Xanaa am na loo xam ne boo ko defee, am na ñoo xam ne buñ lay dimbale si duñ affiché wu.
Dañuy làqatu.
Non, nee naa la, xam nga tey lu tax bu nit defee dara police téye ko 24 heures doo koo jàllale, xam nga lan la?
Lan la?
Dañuy xool ñan ñoo lay seet si. Loolu moo tax ñu lay toogal di xool. Bu dee danoo gis genre jimbuur yi di lag-lageeg yooyu, dañuy gën a xam ne yow wol ma sa xarit ñu wax la sa jikko. Du dëgg.
Mais moom
Mais am na loo xam ne boo ci duggee, amul xarit bu lay jege, yow kese lay doon.
Waaw.
Dafa am lu xam ne neexul dugg, neexul ni nit dafa am lu lay nit di fekk jàppale la, am loo xam ne bu la ci nit fekkee daaw dam du la ci mën a jàppale, du la mën a jàppale daaw da yow tam.
Ak li Seqoon ak moom yëpp, seqoon ak moom teraanga.
Waxal rek. Non, xam nga man Loolu xaw ma ci dara.
Xamante ak ñoom ci lu baax. Mu siiwal leen ci milieu bi showbiz bi ñu am ci teraanga.
Waa déglu ma wala xam nga man loolu xaw ma ci dara. Waa déedéet, xam nga tey ñuy wax ngir penc mi ñu ngi wax, mais am na ñoo xam ne ba léegi waxuñu, danoo dem rek noppi toog, noppi toog. Mais fu ñuy jooyalee lislaam moom ñëpp a fa war a toog jooyal lislaam. Bu jàllee ñu xam ne lislaam lañ doon jooyal, ñu jooyal ko nag te yam ci jooyal ko kese, bañ cee dolli leneen. C'est que li bon mooy ngay def loo xam ne da nga cee dugalaale mbañeel ak ay règlement de compte, yooyu baaxul.
Baaxul.
Loolu laa lay wax. Xam nga lu ma la wax? Waaw. Daawda ayca nag waay.
Waaw.
Ayca ba fi ma dëkk dafa sori nag. Xam nga yow moom sa émission fajar nga jëm, naa la weer sa ñàkk jabar gi. Dimbaleel nit ñi nag yaag Dominique.
Man ama jabar de, waaye bëgg na maa takk jabar moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, xaw ma de.
Waaw, ama ko.
Man nag njaboot laa yor. Bëgg naa bala ñoo nelaw ma dem quoi.
Man su ma demee sama kër su ma demee sama kër, sama néeg kenn xaaral ma.
Xam nga lu ma la wax.
Waaw, fekk ma sama boolu sama boolu laax laa fay fekk.
Xam nga fi ngay nekk di fi ngay nekk di taawi ba sama jabar jéppi la di guddal.
Mais liñ Sénégalais yi ñu ngi lay seetaan ci bëri.
Non, mais ñu ngi seetaan.
Àdduna mu lay bàyyi Ah non, mais des na.
Mais li ma doon wax wax naa ko.
Man am naa ñaari question.
Comprendre nga li ma la lu neex du doy, lu neex du doy.
Ah, da ngaa bëgg a leb ba beneen yoon.
Comprendre nga li ma la wax? Waaw, lu neex du doy.
Waaw, mais xaaral.
Waaw. Man
Am naa benn Am naa benn bomb mu la bëgg a sànni. Xaaral rek ma sànni la ko mu jeex. Bi ndem si Yàlla si Halima Gadji gaañoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mooy ki doon joué théâtre te mu gaañu fan yii passé. Pape Cheikh dafa defoon benn vidéo di wax ak sénégalais yi. Mais li mu wax ak sénégalais yi dafa mel ni que moom daal dafa mel ni dafa jël coow li sëf ko ci sénégalais yi, ci ni mu jàppale noonu la sénégalais yi doon comporté woo ci ñoom. Ñu bëri daal ni ñoom doon comporté woo ci xale bu jigéen bi Halima Gadji. Ñu bëri jàpp ni moom Pape Cheikh, sénégalais yooyu muy xas ci waxinam, ñooñu muy démystifier naan ñoo alerté booy ba booy bi am jàpp am dépression ba génn àdduna. Ñëw ñu bëri dañ jàpp ni sénégalais yooyu ñoo ko gën, parce que gën gi mooy sénégalais yooyu noonu ñenn ci ñoom duñ ay góor jigéen, te moom ñu ngi koy tudd ci mbiru góor jigéen. La ngay xaste te ñu ngay xaste ñoom ñoo la gën ci gisin. Loolu mooy lan?
Waa, xam nga tey waxtaan bi soo ko dugalee ci ngëneel, ngëneel yëfi Yàlla la.
Waaw. Waaw. Waaw, mais góor jigéen moom nag.
Non, waa xaar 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 xaar. Xam nga tey góor jigéen, yaa ngi dégg?
Oui.
Mën naa la muy def mën naa bon.
Moom la concerné, waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Mais xol bi, yaa ngi dégg?
Oui.
Mën naa nekk xol bu baax.
Waaw.
Xam nga tey loolu yëfi Yàlla la.
Yëfu Yàlla la.
Yaa ngi dégg? Man damaa jàpp ni sax moom moo ma gën man. Comprendre nga li mu la wax?
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, man ñooñu ñoo ma gën man. Du dëgg?
Borom ñaari tur yi.
Non, ni ngay tudd noonu pour man ñoo ma gën. Du dëgg?
Waaw.
Ngëneel yëfu Yàlla la quoi. Mais man ci li may waxtaan mooy lu nit indi ci pénc mi. Parce que actuellement nii Yàlla moom moo moom jaamam.
Waaw.
Mun ngaa def lu la neex ba xoola moom bañ na ko ba moom Yàlla nee na bu ko neexee yomal xiyaam àtte bi du yàgg. Xam nga loolu?
Waaw.
Nee na danaan maam yi wan na leen, danaan bàyyi wan na leen doom yi, ñu wan na doom yi, mu ne maam yi wan na leen bàyyi, ñu wannante ba mu des kenn, mu àtte ñu si détaché, ñu delluwaat kenn ku nekk mu ne acca dem leen. Kooku Yàlla la.
Dëgg la.
Foofu sama xalaat yeggu fa quoi. Du dëgg. Mais dama ni yaa ngi dégg. Li ñu indi ci pénc mi loolu du baaxul te du baax ba mukk.
Mais vidéo bi ma lay wax nii ci penc mi la ko def.
Waa dama ne xam nga tey bu génnee nee na nit day xaara, nit day asaar wu ci kaw nit.
waaw. Waaw kay, yaa ngi doog laal wax.
Léegi acte boobu mu do fi mu doon waxee.
Waaw.
Foofu mun nañ ko faa fekk wax ci. Mais lii ñuy wax ak moom bokkul. Comprendre la foofu fa mu ko waxee nee na am na lu lan moo ñu fi tax a toog ñu doon asaar wu ci ñeneen.
Waaw.
Moo tax ma ñëw tey pour leeral.
Waaw.
Loolu asaarne bi am na, mais yow lan la ñuy asaarne ci yow? Loolu mooy débat bi. Acharné wu am na, mais lan la ñuy acharné ci yow? Parce que am na acharnement yoo xam ne jaar na yoon. Jaar na yoon. Am na yoo xam ne jaarul yoon. Du dëgg. Léegi nag yow fexeel ñi lay ñiy acharné wu mu bañ a jaar yoon, mais bu ñu acharné woo ñu mu jaar yoon ci yow, vraiment xoolal bu ñu tànkal. Loolu laa lay wax.
Kon yow da nga jàpp ni moom li mu doon xasee sénégalais yi ci moom loolu.
Non, ba ñuy acharné wu ca bële.
Waaw. Waaw.
Te lii feeñagul.
Waaw.
Loolu du yoon. Mais bii moom wax dëgg Yàlla kuy wax tey ku ne woon yonent bu doon bu dellu si waatoon ma ànd ak moom, nga gis ak ngóor jigéen fuñ koy defee nga nopp ci yonent bu doon dund sax doo ànd ak moom.
Wallaahi.
Loolu la waa yow. Man dama lay wax rek, dama lay wax dëgg de. Mais man mii bu doon man la, na ngeen génn coow ma lijjanti sama affaire. Bu jaree kii sax def leen lii leen Yàlla wax, man noppalu ji fële, noppal leen. Xam nga, parce que léeg-léeg nga gàddu dara loo xam ne doo xam foo ko jëmale, parce que booy def ak ngóor jigéen déjà buñ la yóbboo prison doo fa mën a dund.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Buñ la dugalee ci biir góor ñi loolu nga bëgg di.
Jaxasoo ak ñoom.
Waxal. Buñ la beree yow dong nga jël espace bi.
Yàkkat.
Buñ la booleeg ña nga nekkaloon ngeen bége di.
Waaw.
Dañ ñuy lëjal lëjal wét. Buñ la defalee néeg yow kese espace ngay jël.
Waaw.
Am na wala amul?
Waaw.
Buñ la boolee góor ña loolu nga bëgg di.
Waaw, nga bégee.
Buñ leen boolee yéen ñi ko doon def ngeen bége di. Kon yow lëjal nga ñu de, ku lëj la nga. Waxal rek. Nit nag war ngaa fexe doo lëj la quoi, mais lëj le dafa métti.
Baaxul.
Lëjal nit ñi wét. Yow tam régleel, yow nekkal nit.
Waaw.
Yaa ngi dégg, yow yaa ngi def sa bopp jigéen ñu jàpp la yóbbu la ca góor ña. Pourquoi yóbbuwuñ la ca jigéen ña? Waxal rek. Ah, yow tam nekkal nit.
Yàlla def lu góor Waaw.
Yii nii, yii nii. Yii non, yii sawaay non, barki Yàlla yii nii yii.
Ba léegi leeral.
Non, barki Yàlla yii.
Dafa guddi malheureusement, mais sinon ma gën laa topp ñu waxtaan, mais dafa guddi, mais xam naa ne sax doyalu ma ñu seetaan tamit do, mais xam naa ne sama yumpaañ ma nga fële ci kër gi di la xaar.
Waaw.
Yow moom bu dëgër bi bu dëggoo doy dëgër këj ndax bu baax ba gën a xaw ci boole. Mais bëgg naa ci jàkkaarloo ak sama grand Jimbori, ndeysaan noonu la dañuy traité actualité topp cas bi. En tout cas gis ngeen li mu ci wax par rapport ak nan la.